Suñu waajur la, papam suñu papa la, Dégol suñu papa la. Dégol la ak benn mbër. Du ma tudd mbër boobu.
Non, mbër moom même boo ko tuddul tamit xam nañ ko.
Waaw, non, jarul ngay tudd turam quoi, parce que wax dëgg Yàlla, fu mu ma fekk daf may jox sama cër ba mu mot. Dégg nga, lu xew digganteem ak Eumeu Sène, man du ma ko wax, sama yoon nekku si.
Mais tamit bataille psychologique bi nga xamante ni defoon na ko moom, dafa mel dafa feeñ ci Pikine.
Kan?
Lac de Guiers.
Waaw.
Doo ko tudd, mais dinaa ko tudd.
Loolu du bataille psychologique, loolu bataille seytaane la. Bataille psychologique dafa am ak bataille seytaane. Bataille tas mboq la. Dégg nga, waxoon naa ko fii ci jardin bi lañ ma jël. Yaa ngi may dégg sa lu ma doon kaas di génn si internet yëpp di dal ci Lac de Guiers, tey moo ñu jural lii. Waaw, la Boy Niang daal effacé na loolu, won na ni kenn mënumaa boole ak Eumeu Sène. Ñëw na ci open press bi, ñëw na ci làmb ji, ñëw taxawu magam. Mais waxuma ci mag yu mbër yu mag yi de, mbër yu ndaw yi laa wax, nekk Pikine. 16 écurie, gisoo ci kenn.
Kon Pikine am dafa des ni daal mobilisé wu.
Waaw, moo tax ma ne man bu benn mbër bu ndaw ñëwati, waxuma mbër bu ndaw ñëwati de, sama journée yi may tëgg si denk rent DKR, mbëru Pikine génne naa leen si.
Lu tax a génne leen ci?
Non, daf maa neex.
Dëgg Pikine.
Waaw, man maay tëgg làmb dëkk. Li ma def Pikine kenn da ko fi def, kenn du ko fi def. Damay demanteeg ñoom nag, di jaayanteeg moom. Rent DKR bi ma bokk, yor licence promoteur di tëgg làmb, bu benn mbër buy takk ngemb yor licence Pikine du dugg sama journée. Boo xamante ne gisuma la ci open press u Eumeu Sène ku dul Ziza ci mbër bu ndaw. Bépp mbër bu ndaw bu bëgg combat, demal ci beneen promoteur. Waaye man Pape Sarr bokk ci rent DKR, gisuma la ci open press u Pikine. Suba bu Ama Baldé di defaat open press, gisuma ci mbëru Pikine benn mbër du bokk sama journée.
Mais tamit mbëri mag yi, Boy Niang lañ fa gis tamit.
Waaw, mais waaw.
Ak ana ñeneen.
Waaw, non, gis naa Zil Balde.
Jules Baldé.
Waaw, gis naa Zil Balde, wax dëgg Yàlla. Gis naa Pokola. Pokola démb sarax yu bëri moo ñu ko doon def loo.
Mais ba léegi ay Mais Pape Sarr, ba léegi ay mbëri ndaw nga wax.
Mais Pokola fa la dëkk. Parce que tey nit munu maa wax loo erreur, te yow munoo ma wax loo erreur.
Non, Day waxtaan quoi.
déglu ma rek. Yenn question yi may laaj, mun naa la si tontu de, du ma si dul xuus. Yaa ngi may dégg, gis que gis nga man su ma bëggoon damay tudd Ama, tudd Zil Balde, tudd Eumeu Sène, tudd papa yi mbër yi, mais du ma ko def de, parce que wanuñu ma ko, defuñu ma ko. Ñëpp xam nañ ni Pape Sarr boo ko waxee ci une minute balaa ngay dellu ci ginnaaw ma tontu la. Du dëgg. Man li may dugal sama biir kër ak di yóbbu samay njaboot ñuy dugal, du benn mbër moo ma koy jox. Xam nga la laa mën ci ñoom, ñu am combat ma sonnal leen, ñu saaga leen ci internet ma tontul leen, di xeex ak ñoom. Dëggoo bi ma ciy sonn, nit ñi ay nawetaan la ñu xam, cosaan, cité daagu daan gelawaar, bokk jëf, cité police, loolu la ñu doon tal. Li ma tal nii ñoom taluñu ko woon, dañ ma ci fekk si. Dégg nga, Eumeu Sène, Eumeu Sène, Ama yee yóbbu ma si làmb de, dugalu ma ci làmb de.
La moo dugal ci làmb?
Déedéet, boobu ñoom dañoo takk ngemb, ay yuuxu nii, ay riir, dugalu ma ci làmb de. Su ma riir dugaloon ci làmb, mbër bu daanu Pikine ma bàyyi la. Man saa yoo daanoon si laa lay gën a ñuuxu. Man noonu laa bëgg nit ñi di doxee, noonu laa bëgg Sénégal Pikine waay di ko doxalee. Dama ne la mbëru Pikine ba waxaat ko, maa ngi bokk ci rent DKR. Sénégal yëpp xam nañu tëgg naa quatre journées ren, te journée yu ëpp coow à part bu petit bi. Petit daal moo ñu moo feesal stade bi, mooy jinne arène nationale waaye Iba Mar petit production. Ma koy ñaanal mook Ibu Jimbo, ñoom it maa ngi seen ginnaaw. Mais dama ne la bépp mbër yi may wax nag, Pokola Balde bokk si ak Ziza. Pokola Balde laa si génne ak Ziza. Mais man Pape Sarr, képp ku ci yoroon sama numéro bugg combat, na nga wër beneen promoteur. Waaw, maa ko wax nag, day leer, parce que man 100% bi laa bëgg.
Alors
Mais loolu soo gisee damay bàyyi ma eggali. Soo gisee nag ma def déclaration bi, damaa bëgg ni ñuy taxawoo yeneen mbëri, ñu koy taxawoo Ama Baldé, di ko taxawoo Boy Niang, di ko taxawoo Eumeu Sène.
Ok, li may wax ñëw na, maanaam mobilisation bi nga xamante ne waa Pikine war na ko def dafa des.
Yow, mobilisation wu stade, nanguma stade. Man li may kaas mooy open press stade Pikine waaye ñëw nañu. Promoteur bi daa war a wax ak Bombardier, supporter Bombardier yi. Yéen a ngi yore image yi, seetaan leen, ngeen génnee fu Eumeu Sène nekk ak fu Bombardier nekk.
Dégg nga? Du dëgg.
Mais aussi dañoo gisoon open press Eumeu Sène bi, bu ñëwee stade di la seet, bu la dekkee micro da nga ne jeex na, dootoo ànd ak beneen mbër, combat bi moo nekk sa dernière bi ngay ànd ak mbër. Ñu gis ne Eumeu Sène daan na dem Bombardier, aussi amaan na combat moo ko Balla Gaye. Est-ce que pare waan nga pour ànd ak Eumeu Sène gunge ko?
Waaw, pare naa pour yóbbu ko ci samay nit. Man xam naa fu ma man Birane Ndour du ma gàntul dara, Kéba Kanté du ma gàntul dara, Aziz du ma gàntul dara, Ibu Belgique ak sama tubaab bi curxu curxu ak soxnam duñ ma gàntul dara. Sa làmb boo ko amee, sama digganteeg Yàlla laa la wax, li la promoteur bi di fay mun naa la ko lijjantil, billahi wal kitaabi. Mais maa bàyyi loolu, uutal sama doom téléphone bu baax bu am Wave ak Orange Money.
Sa doom?
Cheikh Fall, sama doom, dem koo uutal téléphone bu baax mu am Wave ak Orange Money. Yéen ñi ma doon jàppale ci mbër yi, pour may jàppale mbër yi, sama doom am na Wave, am na Orange Money. Soo leen di dimbali, ngeen dimbali sama seex bi, parce que tamit ba bëgg naa bu ma fi jógee ñu ne Pape Sarr li mu doon sonn ci mbër yi, ah, tey jëriñ na doomam. Man xam naa ne bu ma demee, ah waaw, sama doom kenn du ko lijjanti. Man nag dama jóg pour lijjanti sama doom ji, parce que instant yi nag dafa jot ma gérer sama njaboot. Comme defar naa ba sonn, munul defaru, damay jóg. Bis bu ñu defaraatoo nekk benn, ma jóg jàppale leen ñu nekk benn.
Kon nekk ñu benn.
Déedéet, déedéet, jamais nekkuñu benn.
Mais est-ce que pare nañ laa bu Eumeu Sène di bëriwaat ak di dem di bëre ji, nga àndaat ak moom comme ni nga koy
Buntu kër Lobaat bii du ma fi passé. Mais xam naa ne du wét ci combat bi, parce que tey dinaa dem këram, dinaa dugg fi ma doon dugg, dinaa dem sëriñ yi ma doon dem, dinaa dem ci autorité yi ma doon dem, ñu jàppale ko. Waaye arène nationale laa bàyyi ànd ak mbëru Pikine.
Ñëpp.
Loolu giñ naa ko, déggool ma, nit ñi nee nañu vidéo yi ñu ngi ko denc.
Gars yi dañ lay yóbbu VAR de gars yi bi.
Dama ne la, nee nañu vidéo yi ñu ngi ko denc. Vidéo yooyu dina maxe seen téléphone bi. Barki Yàlla, ñoom xanaa xamuñu ma, damaa bàyyi nit 25 ans. Man ku ma waxoon dinaa tàggoog Baboy, nit dina ko gëm. Ah, fi ma jaar ak moom, jaaruma fa ak Ama Baldé, jaaruma fa ak Eumeu Sène, te tey mu ngi nii jeexul. Ma ak moom lu ma mënul bàyyi daa am. Man julli ak jaamu Yàlla rek laa mënul bàyyi, ak ñi fi nekk ñoom Serigne Touba ak maam El Hadj Malick, ah, ñooñu laa mënu. Mais lu nekk lu ma bëgg bàyyi mun naa ko bàyyi. Bàyyi naa, waxuma bàyyi naa dem làmb de, bàyyi naa ànd ak mbëru Pikine di la gunge, bàyyi naa ko.
Alors mi ngi noonu, yaakaar naa ne lu ñu amoon ci ay minutes jeex na. Duñ defee lu jox Pape Sarr mu tàggatoo ak mbokk internet yi doon seetaan. Pape Sarr, la ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi nuyu sama buur géwél bii taxaw. Waaw, kii ku ñàkk ki ñaan la. Di nuyu sama rakk ji Saxraan, mooy jaay boos yu neex yi. Kee nag mooy suñu artiste bi, xam nga, kuti kuti mbow mbow daa woo seetaan affaire yooyu, xaju gaaraas. Waaw, kuti kuti mbow mbow mu ngi nii. Xam nga fii daa bëri star. Di nuyu sama international bala di tagaa. Waaw, kooku moom, kii moom tôt ou tard di nga ko dégg Marseille wala Paris. Waaw, di nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu Siiga Riga bu baax a baax a baax a baax, di nuyu nag population Pikine yëpp, di Père Bourkhane, Père Bourkhane, Abdou Bakhoum, maa ngi leen di jaajëfeel.